Farba Ngom bi nga xamante ne ni àdduna yëpp seede nañ ne dañu ko tooñ, jàpp ko, parce que man damay wax ne Farba moom du dara lu dul otage Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo dem Agnam wax ne bii mooy dernière élection am. Ñu pare élection yi, ñu jàpp ko, tëj ci kaso bi depuis presque 10 mois, ni nga ko waxee léegi, kenn entendre ko. Li ci gën a doy waar mooy dañu salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama, même pour des raisons humanitaires, comme ni ñu ko doon defee ci ay régime yu bari. Farba Ngom tey warul woon fanaan 3 fan ci kaso bi, parce que dañoo def ay expertise médicale. Ñun duñu ay médecin. Médecins yi wax ne kii li nga xam ne moom mooy état am bokkul ak mu nekk kaso, te ba tey mu ngi ci biir kaso, parce que pavillon spécial kaso la. Donc vraiment di wax ne ñi ngi wax encore nañu ko libérer, parce que nit la koo xamante ni dafa am mbokk, am ay xarit, nekk kilifa ci réew mi. Ñu jàpp ko ci lu dul yoon, dañ ko war a bàyyi mu bàyyi dem këram. Di ci wax aussi suñu xarit, suñu frère Maodo Malick Mbaye, nga xam ne aussi ñëpp xam nañ ne dafa tawat, mais comme ni ma koy waxee tout le temps, nit la koo xam ne man bi ma demee pavillon spécial fekk ko fa laa xam ne nit nag dignité am bu nekkee ci jafe-jafe ngay xam kii am na dignité wala amul dignité. Donc di wax ne moom aussi toon nañ ko jàpp ko. Mabinta, madame Diagne, soxna Madiambal, kenn waxatul ay waxam, ndax man personnellement, comme ni ma la ko waxee, man altine bu jot Yàlla dafa def damay dem pavillon spécial, te saa bu ma demee dinaa ko gis ci chaise roulante. Mu nekk aussi nit koo xam ne mi ngi vivre épreuve bi avec dignité. Di ko ñaanal aussi Yàlla génn ko ci jàmm. Ñi nekk prison, wax nga ko, c'est des détenus politiques. Badara Gadiaga, ñu jàpp ko ci ay waxu caaxaan yoo xamante ne nii moom nit moo ko attaqué, mu topp ci li mu wax, ñu jël ko tëj ci kaso bi, yóbbu ko instruction. Juge bi nga xamante ni et puis doon ko taxal ay société yoo xamante ni juge bi ne kii moomu ko, ñu prouvé ne moomu ko, mu ne na dem. Et c'est pas la première fois, c'est la deuxième ou troisième fois ñu ne libéré nañ ko. Procureur, parquet, te ku ne xam na ne parquet c'est le ministère de la justice. Le ministère de la justice, dégg ngeen barki Dembo Ndiaye, le premier ministre mu ne man maa ko tànn. Donc kooku mooy ministre de la justice. Ministre de la justice mooy moom. Donc ñooñu tey jii ba léegi ñoom ñoo war a wax lan moo téye Badara Gadiaga ci kaso bi. Wax nga ko léegi, Soya Diagne, ñu jàpp ko ci loo xamante ni dafa reprendre li nga xamante ni nii moom mooy benn tweet wala benn post Facebook koo xamante ne nii ci ñoom la bokk, ñu jël ko tëj ci kaso bi. Boobaak léegi kenn entendre ko. Yaa ngi wax léegi aussi Abdou Karim Mbacké. Dama lay wax loo xam ne man mën naa ko joxe firnde, ndax Abdou Karim sama sëriñ la, sama xarit la, te ku ne xam na papaam digganteem ak président Macky Sall. Ki ñuy wax Mahfous Mbacké, magam la, sama xarit la. Ma xam ne moom bi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci yëf yi, dañ ne ko, waxuñu ko sax rek génnal réew mi, dañ ko woo ne ko dañ lay yónnee bii nga génn réew. Mu ne moom du daw. Daaru Muxti la dëkk. Surtout Serigne Touba la. Surtout Maam Thierno la. Nit la koo xamante nii deful dara. Donc du génnaat. Donc loolu mën naa la ko confirmer man.
Non, témoignage bi nga def.
Xam naa ci dara.
Témoignage bi.
Xam nga.
Bi témoignage bi, fi ma ko déggee peut-être ak fi nga ko déggee bokkul. Man ci benn xaritam bu ñuy wax Petit Salam.
Voilà, man nag.
Nekk suma rak.
Waaw.
Moom moo ma ko wax.
Man nag.
Moo ne ni man du ma daw.
Waaw.
Defuma dara.
Waaw.
Bu dul dara, Daaru Muxti laa dëkk.
Voilà.
Man du ma daw.
Xam nga, man boo xamee waajuram, xam ne du kuy daw, du kuy def njubati. Te boo xamee Abdou Karim, parce que man seeti naa ko ci kaso bi Rëbës, boo ko xoolee xam ne kii xamul dara.
Man xaw ma ko sax, mosuma ko gis.
Man maa ko gis. Xam ay magam. Xam ko moom, dem seeti ko. Parce que maa ngi koy doo moom, xamuma ko, magam laa xam. Mais bi mu nekkee ci kaso bi laa ko njëkk a gis, wut permis dem seeti ko, waxtaan ak moom. Donc moom aussi ñu jàpp ko ci jàpp boo xamante ni Moustapha Diop suñu collègue la. Mi ngi aussi ci kaso bi, ñu koy toppee yoo xamante ne nii jusqu'à présent amul dara loo xamante ni mën nañu wax ne parce que.
Mais nekk ci aussi ak dignité ah.
Non, mais dignité mais dignité dignité bu wóor, dignité bu wóor, parce que xam nga man dama bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon à l'Assemblée nationale.
wax kenn déglu ko ci dara, kenn déglu ko ci dara vraiment.
Bi ñuy indi ces dossiers là à l'Assemblée nationale, dossiers yi amul dara. C'est des résolutions yoo xamante ni c'est des mises en accusation yoo xam ne ba fii may wax ak yow, ñoom ñi ko def xam nañ ne lii amul dara. Donc ñuy wax ne nañu bàyyi ñi ñu jàpp ci kaso bi ci tooñ, bàyyi leen. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne jàpp ñu leen, mais presque kaso lañ nekk, parce que tey ku mel ne Ahmed Ndoye.
Lat Diop.
Ahmed Ndoye, dañ ko jàpp ne ko 20 heures nekkal sa kër ba 7 heures du matin.
Pape Malick Ndour, ñu takkal ko bracelet ne ko toogal sa kër, doo génn sa kër, amoo parole publique. Donc loolu moom mooy museler li nga xamante ni moom mooy les voix critiques. Mais nag dañu war a xam ne, comme ni ñu ko waxee woon, voix bu ñu museler benn, am na ñett wala fukk yoo xam ne dañu génn. Donc vraiment, je pense que Papa Ngagne, loolu c'est un cri de cœur bu ñuy wax encore, justice des vainqueurs baaxul. Te jàpp naa ne ci biir waxtaan bi dinañ ci xuus ba wax exactement li nga xamante ni ñun moom lañ xalaat loolu. En tout cas, nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, parce que jàpp naa ne tooñ baaxul.
Dinañ ci dellu si waat sax. Xam naa ni du ñàkk ñu bi beneen fenêtre pour wàll boobu, parce que man dama jàpp ni jurisprudence bu dangereux la. Parce que tey créer sa société fii, ñi créer société def ci seen jabar, def ci seen i doom, du jeex du xaaj.
Absolument.
Li nga xam ni ci wàllu programme bii di PPP la ñuy liggéey ak réew mi, du jeex du xaaj.
Absolument.
Kon nañu jàpp ni tey képp koo xam ni jàppuñu la ci, dañ laa bëggul a jàpp.
Tout à fait.
Mais li ñu jàppee Madiambal, ñi ci mën a jàpp bari na.
Absolument.
Loolu aussi mu nekk lu leer.
Absolument.
Donc ñu ñëw ci waxtaan bi, Abdou. Mu mel ni Assemblée nationale, temps yi yaa ngi koy yëngal, mais man li ma ci jaaxal mooy bi premier ministre ñëwee da nga daw. Loolu mënuma ko comprendre. C'est-à-dire mu mel ni ñi nga xam ne ñooy ñëw daal, ñooñu nga gën a ñeme seen groupe parlementaire ànd ak ñeneen, premier ministre ñëw ngeen abal ko foofu yëpp. C'est-à-dire ak lu mën a xew, d'abord ci forme bi. Ndax jàpp ngeen ni cëru député la Assemblée nationale, premier ministre di ñëw ci question d'actualité, ngeen jël dogal bu mel noonu? Mais beneen bi ci des mooy loolu ci la bokk, mais askan bi tam tànn leen vraiment pour que seen yitte ngeen mën koo waxtaan ak premier ministre bi nga xam ni mooy njiitu jëwriñ ci Assemblée nationale. Loolu nga xam ni fekkewu leen ko, te mu waroon nekk loo xam ni lu ngeen waroon fekke la. Lan moo tax ngeen jël décision bu mel noonu?
Jërëjëf. Xam nga Papa Ngagne, ñaari mbir la. Mooy d'abord da nga wax ne ñun.
Portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam. Portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam. Portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam. Portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.